Dañu jàpp ay nit yu bëri ci benn opération boo xam ne waa douane ñoo ko def. Ñu jàppale leen ak yamba, jàppale leen ak ngànnaay, waaye jàppale leen surtout ak ay faux billets ak li ñuy wax argent sale. Ngeen mat nag bàyyiloo xel, xam ni faux billet ak argent sale du benn. Faux billet mun nga ko taxale ci sa intelligence. Faux billet nit mun na ko njogaan. Faux billet feeñal ko dafa yomb. Faux billet baadoola sax mun na ci am accès, ndax nekkul lu graaw, donte dafa graaw nag, ko yor dañ lay jàpp. Mais c'est-à-dire fabrication bi nekkul lu exceptionnel, lu diabolique, loo xam ni mun na échapper tout le monde. Bokkul ak argent sale. Argent sale xaalis bu baax la bu ñu nettoyé gul, xaalis bu baax bu ñu war a nettoyer ak benn mercure boo xam ni itam defare wuñ ko Sénégal. Waaw, xaalis boobu fa ñu ko defaree, ñu ko fa génne bu dugal ko ci circulation bi, lijjanti ji li ñu koy raxase ba mu set pour dugal ko ci circulation bi, te du nekk faux billet, ñu jaay ko muy xaalis bu légal. Waa sama gars yi, est-ce que loolu baadoo la mën na ko? Est-ce que loolu laa ni baadoo la mën na ko? En tout cas waa douane ñu ngi def seen liggéey bu baax. Fexe nañu ba wàññi bu baax dooley njublang yi di doxal doxalin wu méngoowul ak yoon, moo xam port, moo xam aéroport, moo xam terrestre. Fexe nañu ba renforcer seen capacité, seen connaissance, seen technologie ba kenn du jalgati. Mais question bi mooy argent sale bi fan lay jaar ak ku ko fi indi ak ñan ñoo ko fi indi? Ñan ñoo fi indi argent sale? Gars yi, kan moo fi indi mercure bi ñuy raxase xaalis boobu? Gars yi, ñan ñoo am sañ-sañu am espace bu ñu nettoyer xaalis boobu mu baax jag pour ñu dugal ko ci circuit bi? Ñan la? Gars yi, mënuñu fàtte rapport bu CENTIF 2007 2008 genre yooyu, ñu ni argent sale bi dugg Sénégal li ëpp ñetti dëkk lañ ko ciblé: Dakar, Petite Côte, Touba. Te li ëpp ci suuf lañ koy def ak bâtiment, ndax moom lañu koy làqe. Waxuñu faux billet de, argent sale muy xaalis boo xam ni ki ko am ni mu ko amee wuurul te légalul, ni mu duggee ci loxoom wuurul te légalul. Buñ ko gisee daañu xam ni jaaduwul pour mu am ko, liggéeyam du ko ko may, mu gaaw dugal ko ci suuf, def ko ciment ak fer ngir nekk dëkkuwaay boo xam ne ëllëg da ci am revenu, maanaam garab la guy meññ chaque année muy witt di ci tedd. Xaalis boobu laa ni baadoolo mënu koo dugal ci réew mi, baadoola mënu cee jot. Xaalis boobu borom barke rekk moo am pexe dugal ko fi, borom barke rekk moo am pexe setal ko, borom barke rekk moo am pexe soppi ko suuf ak ciment, borom barke rekk moo am pexe dugal ko ci circuit bi. Kon waa douane def nañu seen njàmbaarte bu baax, mais ci suñu ay contrôle dafa des, dafa des bu baax. Ñan la nag? Foofu la question bi nekk. Ñu ngi ci coow chaque instant. Douane moom fexe na ba lu mu jàpp moom dana ko teg fu leer. Jalgat yi doon am, jàpp nañu lii, lii rëcc na, lii raw na. Def nañu ci amélioration bu mag a mag boo xam ni mënuñu lu dul féliciter leen ci. Waaye nag borom barke yi def pexe xaalis boobu dugg ci réew mi lañu xamagul ñan lañu, te mënaguñu leen identifier, te askan wi bëgg nañu xam ñan lañu, parce que dafay lompoñal économique. Xam ngeen ko, te du ñëpp ñoo am doole ji. Am na itam beneen argent sale boo xam ni itam douane mu ngi ciy jàpp, waaye mu ngi continuer di jaaba jonge Sénégal, muy médicament yi nga xam ni ñi ko fi indi xam nañu médicament yi du yi ñu jàppandala ngir ñu jaay ko Sénégal. Façon bu nekk ngi ci, bu lay màndiloo, bu lay nelawloo, bu ñuy yàqe biir, bu ñuy faje bopp, bu ñuy faje biir, mu ni gàdd di dugg ci réew mi. Am ay place intouchable yoo xamante ni bii garab boo bëgg boo demee da nga ko fa fekk. Waaye garab yooyu ñu koy dugal ci réew mi, lan moo tax lu duwaan jàmbaar jàmbaar mënuñoo teye ba garab yooyu du dugg ci réew mi?
Di gaañ askan wi, di yàq suñu koom-koom. D'accord, am nañu fi sax solo nag, parce que suñu garab même yu légal yi ñu koy jaay ci suñu ay pharmacie, defuñu lu dul remplir poche réew yi defar garab yooyu, duñ ko di ñu ko imposer. Donte woon ne kenn du daganal lépp lu tënku ci wàllu fraude, jaaduwul ndax day yàq koom-koom. Mais dama ni suñu système pharmaceutique bi nga xam ni dafa am ñenn ñu ko ŋànk di ko saytu te ay milliards laxasu ci, faw am ñu leen def face, donte ñooñu nañ koy defee légalul, wante bu doxalin bi itam dañu leen jox ay faveur ak sañ-sañ yu ëpp. Monopole jaaduwul ci wàllu médicament. Mais nañ fexe ba continuer di xeex médicament yu baaxul yi dugg ci Sénégal te doon ay milliards di ko yàq ci suñu koom-koom. Chaque année douane, gendarmerie di ci jàpp quantité bu nganda nganda nganda, waaye am ci ñu bu ñu leen jàppee sax du ñu yàgg kaso, ndax dañoo toogaale ak xaalis bu sakkan lool. Ndax fraude boobu ñuy fraude di indi ay médicament, li mu leen di indil ci ay millions ak ay milliards dafa sakkan lool. Caaxaan xeexu ko ndax baadoo la mënu ko. Ñetteel bi ci des mooy ngànnaay. Xam nga Samba Boy bi ñëwoon Mbuur rey fa ay nit, jël pistolet tiré leen, ñu naan mu ngi jënd pistolet bi Mbàkke, mu ngi jënd pistolet bi fii, am na ay bal. Sénégal yàgg na suñu ay tëgg di defar ay mëq doom. Sénégal nit ki am fi ngànnaay bu amul këyit lu ñu fi yàgg gis la pour mën a protéger boppam, ndax du dox di vanté wu ak ngànnaay boobu. Xëy na sax gis ko ak moom du yomb, mais pistolet boobu dafa am bal yu koy taal. Bal yi fan lay jaar ba dugg Sénégal? Yoonu suuf, yoonu kaw wala yoonu géej? Ndax nag Sénégal mën naa liggéey maq doom. Sénégal mun nañu xëy na dugal fi ay armes, mais bal yi nag, munitions yi fan lay jógee? Kan moo leen koy jaay? Ñen ñoo koy dugal Sénégal de façon illégale ba samba boy yi am pistolet yi amul kayit man am accès ci bal yooyu? Loolu itam xam ngeen ni baadoo la mënu ko. Waaw, koo xam ni xamoo fu ñuy jaaye bal, xam nga ni amoo pexem dugal bal ci réew mi ci façon bu illégal, illégal boo xam ni gendarmerie du la gis, police du la gis, douane du la gis. Ngànnaay yi, médicament yi, argent sale bi, ma ni baadoo la amu ci accès pour di ko trafiquer. Ñen ñoo nekk ci ginnaaw trafic boobu nag? Tey foofu la question bi nekk. Eh Sénégalais yi, foofu la ñuy xaar réponse. Du question teg nañu benn quantité yamba fële loxo, teg nañu benn quantité arme fële loxo, teg nañu benn quantité médicament fële loxo, wala teg nañu benn quantité argent sale fële loxo. Mais de façon globale, ci ni ñu koy business Sénégal, am ñu ci nekk ay millionnaire, am ñu ci nekk ay milliardaire, di ci ngénte seeni jabar, di ci dawal oto yu tooy, di ci tabax ay immeuble, di ci takk ay jabar. Waaye xam ngeen ni loolu du liggéeyu baadoo la. Loolu xam ngeen ni ku nekkul borom barke mënoo ko. Loolu xam ngeen ni ku loxoom jutul ginnaawam mënu ko. Loolu moo tax nag ñuy interpeller kilifa yi. Bëgg nañoo xam, bëgg nañoo xam gasarta la ci suñu ay frontières. Fooguma ko ndax way takk der yi jàmbaar lañu. Ñi koy indi dañoo bari doole ba kenn mënu leen a sàkkal pexe. Dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw, wala lobby la, wala gan jàppandal lañu am ba man di trafiquer xaalis, di trafiquer médicament, di trafiquer ay armes, mu ni gàdd ci Sénégal ba nit di am sañ-sañu dem jënd ngànnaay, jënd ay bal, ñoo fekk ay nit rey leen ci façon bu yomba yomba yomb. Te bu action yu bon yi amee, dara du ci teguwaat lu dul jàpp nañu ko, transféré nañu ko ci kaso bi, ubbi nañu ci enquête, jàppaat nañu ci kenn, jàppaat nañu ci kenn. Ci mujjantal ba ña ci def musiba rek la ñuy jàpp. Mais ki ci def musiba baadoola la. Nan la ñu def ba mu am accès ci médicament bi? Nan la ñu def ba mu am accès ci ngànnaay bi? Nan la ñu def ba mu am accès ci xaalis bi? Argent sale bi nga xam ni nit juddu na ba am at bi ma am te mosu koo gis. Man maa ngi ko gis, maa ngi ko mos a gis te ci laa ko gëj a gisee l'an 2000 bi may def stage. Ñu am kenn kuñ ci jàppoon Mbuur, way takk der yi présenté ñu xaalis bi nan lay mel ak.
Ak mercure bi nga xam ne moo koy nettoyer, nan la mel. Boobu ak léegi yàgg na, boobu ba léegi gisaatuma ko. Pour wax leen ni am ci accès yombul ci argent sale boobu, xam fi ñu koy lijjantee yombul, xam li koy dugal ci réew mi yombul. Kilifa yi nag, suñ ko bëggee xeex, am nañu doole xeex ko, am nañu méthode bi ñu ko xeexee, ndax lu dugg Sénégal am nga yoon woo jaar, suuf, jaww wala géej. Bu ñu gënee intensal yëddu yi, recherche yi ak tracasserie bi, daañu dakkal pexem samba booy yi bëgg a taal réew mi ci indi fi ngànnaay, indi fi médicament yu bon, indi fi argent sale, bëgg a nekk ay richard, tabax fi ay immeuble, dawal fi oto yu rafet ci loo xam ne légalul, day daaneel économique, ci loo xam ne dafay yàq am réew. Bu ñu ko banaliser, bu ñu ko xeeb, lu dafa sérieux. Ngànnaay, médicament, xaalis, te ñetti yëpp benn baaxu ci, te bu nekk boot ay milliards, askan wi di ci am accès, te ba léegi mënuñu teg loxo ñu koy indi ci réew mi. Non, loolu kaala, loolu problème la. Fii ak xeexuñu ko nag, bu ñu jàppee ñu ndaw ñi ciy def musiba, ay xeetu pëndal la, mais ponkal yi ki fi indi ñu ngi fi te kenn tegu leen loxo. Foofu la ñuy xaar nguur gi ngir ñu dakkal ko, parce que nag ñett yooyu ma leen limal, li ñuy yàq ci société bi, li ñuy yàq ci koom-koom réew mi, golo yàq ko ci àll. Te dafa mel ni amuñu doole daf ko faas. Ku nekkul ci lu légal mënoo am doole boo jàkkaarloo ak lu légal. Kilifa yi nañu lal fulla ci xeex bi ñuy xeex li légalul ci Sénégal. Ñett yi nga xam ni ay milliards moo ci laxasu, muy xaalis bu setul, muy médicament yu légalul, muy ngànnaay yu légalul. Abonné leen ci MMD Média de joxe seen ay xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.